Boo xamante ni Alioune Seye Junior dafa ñëw pour leeral parce que ci défaite la jóge. Waaw, te teg la ñaari défaite moom wóorul ci champion bu toll nii Alioune Seye Junior. Waaw, ngay génn waaye mbël gunge la. Yaakaar naa ni ndeysaan tey bés la boo xamante ni dafa bokk ci bésam, waru koo ñàkk. Waaw, mais xale bi muy dajel nag moom mooy xale boo xamante ni bokk na ci xale yi nag gën a naqaree bëril ci làmb. Karbala, waaw, su ma jumul bëri na fi ak jeex jàmm. Karbala, pas Karbala, mais Fëgala bu Ngor bëri na fi ak jeex jàmm. Ci jeex jàmm la mujjee. Waaw, nekk xale boo xamante ni bu wow kong bi la, ndaanaan la boo xamante ni champion la, lamb daf koy bàyyi xel. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Caatu Harlem. Caatu Harlem moo nekk ci digg géew bi ak mbës bu jàmm gën. Caatu Harlem moom moo xees. Loolu mooy cinquième combat de la soirée. Cinquième combat de la soirée.
Macha Allah, Baye Balla, muy combat yu am solo. Caatu Harlem lañ wax moom moo war a bëree ci kanam tuuti, waaye Baye Balla ak mbës bu jàmm gën, combat bu am solo. Moo tax combat yu mel ni Baye Balla yu jara bàyyi xel la, parce que xale yi ci la ñuy wane seen bopp. Combat la yu jara bàyyi xel parce que xale yi ci combat yi la ñuy fëlee. Moo tax macha Allah tey Ibulaay tëgg na combat yoo xamante ne nii yu neex la, yu am solo. Tey dinañ dund làmb daal, tey dinañ dund làmb bu neex Baye Balla.
Tey dinañ dund lamb ju neex tey. Tey dinañ dund lamb ju neex. Yaa booy toogal ni yow.
Lépp jàmm. Maay Boy Niang bu Caaroy. Waaw. Maa daan waaw. Ah. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Fayu na waaye Caatu Harlem, ah Baye Balla, Caatu Harlem mel na ni daa bëgg a jeexal combat bi léegi.
Dafa bëgg a jeexal combat bi.
Attention, Caatu Harlem sànniwaat na.
Waaye dafa war a tey nag.
Waaw, dafa war a tey.
Parce que des fois même bu fekkee da ngay dox sa kaw adversaire, il faut nga am garde bu baax.
Am garde bu baax ba pare dox ak précision.
Waaw.
Booy dox di dem da ngay yóbbaale argument comme nii yóbbu na jëm jëli tànkam. Waaye amul tànk bi dëbb na ko jël, ñoom ñaar ñu jàppante ñoom ñaar.
Jàppante nañu. Caatu Harlem ak bés bu jàmm gën. Ñoom ñaar jàppante nañu.
Ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi jàppante ba léegi ci saa waay door na ci suuf mbës bu jàmm gën.
Mbës mu jàmm gën ak Caatu Harlem. Mbës bu jàmm gën mi ngi dugal ay uppercut.
Attention, Xeex, attention, Caatu Harlem faax.
ay laa illallah raak.
Mbës waa def deux appuis, attention, ñoom ñaar xeex nañu kaawo.
Jël na ko.
Wala lan génn na ci biti. Caatu Harlem xeex na ak moom xeex bu doy waar bay.
Waaw, mbës jël na coup ah. Waaw, jël na coup bu métti. Jël na coup bu métti. Waaw, arbitre bi woo na ko keneen ko kaay bëre. Lan nga yor coup ba métti, arbitre comprendre ko tuuti. Arbitre bi koy xëcc ci loxoom de naan ko kaay bëre. Waaye mbës coup bee métti de. Lu xew? Xanaa dafa kaaw de. Am na lu muy réclamé.
Dafa kaawoo, daa mel ni dafa kaawoo waaye day jéem a récupérer waale.
Waa nante la.
Loolu lépp si yëfi nante la bokk.
Waaw, nante la.
Baye Balla Mbuub di nuyu ak di jégalu waat téléspectateurs yi ni seetaan à ce moment ci Bantamba TV. Yenn ko ak rek moo amoon ci direct bi, mais incha Allah lépp jeex na mbokk yi, dañuy delluwaat ànd ak yéen bégalante, di leen nuyu bu baax yéen ñi nekk YouTube. Ma bëgg di leen siyaare, ma bëgg ngeen aimé vidéo bi, partagé ko, ñu waxtaanee ko. Waxtaan ci làmb, waxtaan ci lu koy doxal. Baye Balla Mbuub ar Caatu Harlem ak mbës bu jàmm gën ba léegi.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi Mamadou Mbaye. Ñaari xale yi ñu ngi léewtu. Mbës bu jàmm gën sunu ndeyjoor, waaye Caatu Harlem sunu càmm, ñu ngi léewtu ñoom ñaar. Caatu Harlem.
Ñoom ñaar.
Ah, Caatu Harlem du bàyyi la mu defoon de.
Harlem déedéet, du ko bàyyi, day dox.
Day dox ci kawam.
Foo foree doom delloo fa sab loxo jeexaat.
Looloo gën a wóor. Looloo gën a wóor.
Mais nii su ma doon maay Caatu Harlem nag, combat bi dama koy jeexal de automatiquement, parce que actuellement yaa moom combat bi.
Dama koy gaaw a jeexal. Attention, Caatu Harlem daw na jëli. Waaw, attention, Caatu Harlem jëliwaat na.
Waaw, Mbës bu jàmm gën génn na ci làmb ji fi mu ne, bokkatul de vraiment.
Mbës bu jàmm gën génn na ci làmb ji.
Mais nag soo ko bàyyee ba mu am benn temps de récupération bi ba dellu si waat ci biir combat bi,
Waaw, loolu nag mën na doon danger ci yow.
mën na doon danger ci yow.
Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo ba léegi, ñi ngi ci géew bi. Mbës bu, attention, Caatu Harlem. Caatu Harlem mel na ni ku bëgg a songu jeexal combat bi, waaye arbitre bi woowaat na leen.
Arbitre arrêté na nag. Waa nee naa la booy Mbës bokkatul ci combat bi de.
Bokkatul ci combat bi, déedéet.
Fi mu nekk nii moom entraîneur bi rek lay waxal. Arbitre bi saa bu ko wooyee mu fixé entraîneur am te xel lu tax.
Waaye nag Baye Balla, loolu du yoon. Mbër boo nekkee ci biir géew, am na benn avertissement.
Caatu Harlem am na benn avertissement.
Mbër boo nekkee ci biir géew, Baye Balla, da ngay jël décision.
Da ngay décider.
Di bëre di bëre waale décision dafa baax ci mbër.
Moo gën a wóor. Balla Gaye numéro 2 tey fu mu yegg loolu ko fa yeggale.
Décision moo ko may.
Ama Baldé tey fu mu yegg loolu ko fa yegg.
Décision moo ko may, Baye Balla.
Des fois sax nga bàyyi consigne dem jël sa décision bopp.
Modou xarañ loo décision wa tax mu doon roi des arènes.
Wallaay ndeysaan. Faaw nga jël sa ay responsabilité.
Ñoom faaw nga jël say responsabilité ci bëre, parce que bëre loolu la. Boo nekkee surtout boo tollee ci benn catégorie bi, dafa am loo xamante ni yow yaa ko mën a wane ngir fësal sa bopp. Jàppale bi mi ngi ñëw ci kanam.
Jàppale bee ngi ñëw ci kanam, mais bés yi ci nga war a wane sa bopp.
Ici ci ngay wane sa bopp.
Wallaay ndeysaan.
Attention, Caatu Harlem am na trois avertissement. Dégal kii bu kii mbës. Attention, Caatu Harlem daw na jëli mbës, ñu daje, mbës door uppercut ci suuf. Caatu Harlem lu mu bëgg a door, caxabal la bëgg a def wala. Cheikh Ibra sa siñ. Caatu Harlem ak mbës,
Jàppante nañu.
ñoom ñaar ñi ngi jàppante ba léegi.
Nay jàppante bi actuellement ni jàppante ndengeñ taxaw.
Waaw, attention, mbës, Caatu Harlem fàq na ko.
Waaw.
Caatu Harlem fàqoon na mbës, waaye ñoom ñaar jugaat nan. Attention, Caatu Harlem daw, am na lu mu bëgg a def, dawaat na jëli.
Daf ko war a jeexal.
Daa bëgg a jeexal combat bi, attention.
Daf ko war a jeexal.
Waaye ba daa mel ni mbës bàyyiwul mu sedd de.
Déedéet.
Xoolal mbës moom, xeex bi arrangé wu ko, door, attention, war ndomba, daan na ko.
Mbës bokkatul ci combat bi.
Caatu Harlem décision la bëree.
Mbës la muy xeex sax xamu ko.
Lay det la muy xeex xamu ko.
Yàlla xam na ko.
Baye Balla, Caatu Harlem jàmbaar na, bëre na, dirigé na combat bi, daan na.
Mbës génn na ci combat bu yàgg. Caatu Harlem moo dirigé, moo bëre, moo daan.
Waaw. Moo dirigé, moo bëre, moo daan. Caatu Harlem bëre na bëre bu rëy. Waaw, la looloy mbër.
Loolooy mbër.
Baye Balla, mbër noonu lay mel. Mbër da ngay am décision, mbër da ngay mën bés. Bés yu mel nii da nga ciy wane sa bopp, macha Allah. Caatu Harlem, Baye Balla, yaa ngi woon ak sa champion, ma bàyyi la nga yegaleeg moom.
Nga ne bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama sixième combat. Quatre victoires, ñaari match nul. Waaw. Quatre victoires, ñaari match nul laa am. Waaw, six combat na ma gaa jox samay morom. Ndax tey six car laa indi, six car. Li ma jaay ëpp na trois blocs. Lii lépp maa indi, li toog nii lépp maa leen indi. Waaw, di wax gaa yi jox ma samay morom. Man spécial bi laa soxla, spécial bi. Nan cosaan soxla naa la. Wala grand combat bi, ñoo ñooy samay morom. Mais maa ngi sant waa Thiaroye Géej yëpp, aw ma seen fay. Waaw, incha Allah, jërëjëf Baye Balla.
Jërëjëf. Mais Modou le grand champion Jamso. Jamso mi ngi ñuy seetaan, mais Jamso warul woon bàyyi bëri waaye daa bàyyi.
Jam soo maa ngi koy bëggee, maa ngi koy kontaane bu baax a baax. Ndaanaan warul, waaw.
Daanaan la billaay ndeysaan.
Mais xam nga borom jom la.
Waaw. Borom jom la.
Ba pare teg cin yor kër ñu yaakaar la nga doon ndaw.
Ndeysaan. Ndeysaan waaw, loolu rek dafa métti. Waaw billaay jàmbaar la nag.
Loolu day tax xam nga ba pare mu am beneen métier.
Waaye nag nee naa ko lu tax nga bàyyi bëre sunu borom dana la ko fay.
Ah,
Parce que bi mu toogee lu yàgg kenn gis ko ci làmb boobu way juróom bu góor dafa tawatoon.
ndeysaan, ndeysaan,
Mu nekk ci loolu rek, nekk ci ba Yàlla def li gën. Moo tax ma ne ko Yàlla dana la fay incha allah.
gis nga loolu, Yàlla dana ko fay. Macha Allah, jam soo ñu ngi koy nuyu bu baax di ko bëggee, waaye Baye Balla di nuyuwaat sunu gars yi nekk ci internet bi, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci YouTube bi. Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Abdou Diop ñu ngi koy siyaare. Snyder Junior ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Ñu ngi kontaanee gars yi, ñu ngi kontaanee bu baax a baax. Maane Boy mi ngi lay bëggee.
Kooku nit ku baax, sama jigéen la. Di nit ku baax. Chéri madame Faye. Moom mooy madame Faye maana booy dëkk ci Géejawaay, nekk jigéen ju jàmbaare ju am jom. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Moussa Faye, di nuyu njaboot gi yëpp.
Macha Allah, ñu ngi leen di bëggee waat bu baax a baax. Gars yi yéen ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Youssou Sène ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Ousmane Ndiaye ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Bara Dieng, Jili Baxdaat ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Saliou Fall, sama gars yi, ma bëgg ngeen partager vidéo bi, su ko ngeen partager live bi, su ko defee gars yi ñëw ñu waxtaanee ko, parce que ay bés yu mag a ngi ci sunu kanam. Baye Balla Mbuub, le 1er janvier mi ngi ci sunu kanam, le 12 janvier mi ngi ci sunu kanam, muy bés yoo xamante ne nii làmb da koo soxla, muy bés yoo xamante ne nii làmb da koo bëgg. Caatu Daouda Fall ak Ama Neex, xam nga ni loolu combat la.
Combat bu neex.
Xam nga ni combat bi ci topp.
Waaw, mooy général Forza, waaw.
Général bu Malika ak Forza. Xam nga ni loolu combat la.
Waaw, Kalaaf bi war a am ci journée bi.
Ak kalaaf bi. Ak xale yi nga xamante ne nii war nañoo bëre ci biir.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp doon ay combat yu am solo, waaye le 12 janvier tamit muy bés bu am solo, Alburax ñëwaat.
Waaw, Alburax mooy dellu si. Alburax nee naa la bi mu ñëwee ak léegi dafa yokku lamb.
Waaw.
Innové lamb. Am xale yu bëri yoo xamante ni dañ leen a naroon a fàtte ci lamb. Alburax moo leen indiwaat. Alburax fi mu nekk ni fexe na xale yi, am na ci ñoo xamante ni mi ngi fexe xale yi ñii bëggoon nañu terrain bu nu tabax dugal ci seeni wayjur. Alburax loolu lépp ci mi ngi ci. Xale yi am na ci ñoo xamante ni oto bu nu dawal la nu bëggoon. Alburax fexe na ba jox la oto, te yooyu c'est ça qui est important. Waaw, bul fàtte ni ndam si Yàlla Gaston Xaali Meng.
Noonu la defoon Balla Gaye.
Noonu la defoon Balla Gaye numéro 2.
Noonu la def Lac de Guiers.
Ak ñeneen ak ñeneen.
noonu la def ñeneen ak
Waaw, kon Alburax mënuñu def lu dul féliciter ko et puis di waajal bésu le 12 janvier, ndax bés boobu bés bu mag la. Bés boobu ci la Pokola Balde war a daje ak ki nga xamante ni moom mooy Talfa kéemër bi. Waaye loolu rek doy na bés, doy na grand combat.
Fils de Balla, Diène Kairé.
Diène Kairé ah.
Bés bu doy waar. Tafa Gueye numéro 2, Papa Bari.
Waaye mais bés bu neex.
Kirikou Baba Jaxal, Tafa Mbër Sita bu Ngor.
Bés bu neex, ma ne la ay grand
Ay Ibu Afia armée.
Ay grand combat rek la ñu jël taxawal ko ci bés boobu.
Waaw, ay grand combat la ñu jël taxawal ko ci bis ba, muy bis bu am solo.
Waxuma la dara, mooy nga jël Zarko doomu Grand Yoff bi indil ñu ko, boole ko Gris Bordeaux.
Moom ak Gris Bordeaux.
Le troisième tigre de Fass.
Waaw.
Ah non, vraiment wax dëgg Yàlla, non, Alburax mention spéciale.
Mention spéciale. Waaye le 1er janvier, Baye Balla, Caatu Daouda Fall moom ak Ama Neex, muy combat bu am solo, parce que ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañu ci làmb. Muy combat bu am solo parce que ñoom ñaar ñëpp dafa am fu ñu toll ci làmb. Muy combat yoo xamante ne nii nag vraiment ñu ngi ci félicité Makan Meng, di ci félicité Abdoulahat Ndiaye ci seen taxawaay. Mais daal macha Allah, bis la bu am solo, ñu leen di félicité. Waaye ay le 12 janvier, Baye Balla Mbuub, Gris Bordeaux wala daje ak Zarko. Grand Yoff bokkul woon ci dëkku làmb yu mag a mag yi, waaye Zarko fexe na tey ba Grand Yoff bokk ci dëkku làmb yu mag yi. Grand Yoff bokk ci dëkk yi nga xamante ne ñu ngi leen di bàyyi xel. Tey ay champion ñu ngi fay génn. Di ñaanal dem si Yàlla si Fourière, Yàlla sunu borom xare ko aljana. Di ñaanal général bu Grand Yoff, Yàlla xare ko aljana ndeysaan. Sek waaw seen waaw aca ñu ngi présenté combat bi. Saatu Souleymane Diaw moom ak kan? Aca doomu Caaroy bi, waaw wax na dëgg. Caatu Souleymane da Diaw. Jona bi bu Caaroy géej. Jona bi, gars yi maa ngi leen di bëggee. Ablaye Diop. Paaji bu Yoof. Ablaye Diop ñu ngi koy bëggee. Xam nga Ablaye Diop mooy Ablaye Diop mbër bu Yoof.
Waaw, Ablaye Waaw, Paaji.
Xam nga Paaji la tudd. Paaji la tudd.
Ablaye Diop. Ablaye Diop bokkul ak booy bi yor booy Mbàkke xaw ma.
Ablaye Diop bu xees. Champion bu Yoof.
Ah d'accord.
Te doon daanaan rek.
Ablaye Diop bu Yoof.
Bu Yoof.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Macha Allah, Paaji ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Waaye Baye Balla Mbuub, xam nga ni Ibulaay def na tey lu am solo, te xam nga Baye Balla genre promoteur yu mel ni Ibulaay nag dañ leen a war a jàppale.
Mais dañ leen a war a jàppale. Ibulaay bokk na ci promoteur yoo xamante ni journée yi gën a neex ci làmb. Moom daf ñu koy indi.
Keroog Mor Kankang Youssou Ndour moo ko tëggoon.
Moo ko tëggoon. Ah, Mor Kankang Youssou Ndour moo ko tëggoon.
Moo tëgg combat yu mag yu bari.
Combat yu mag yu bari moo ko tëgg.